Waaw, ndaje bi li ko waral du dara lu dul maanaam ñaxtu li nga xamante ni étudiant ndaw yi nekk fële ca daara ju kawe dañuy wax université Gaston Berger de Saint-Louis te nekk ca Ndar, ñuy wax ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkoonteel. Ndaxte daaw lu tomb ci 141 étudiant, daanaka boo ko xool xaymaa ñëw nañ fa. Te ñi fa ñëw, bi ñu seetee ba seet tamit, gis nañ que ni jafe-jafe yi ñu doon daj pour ñu am fu ñu nekk da doon jafe. Te université Gaston Berger de Saint-Louis nekkul université bu mag boo xamante ni dafa bëri logement ba mën a permettre étudiants yi ku ñëw ñu mën la jël. Te ren jii li am ci ay nouveau bachelier bu ñu ñëwee ak daaw problème yi ñu dajoon, ça veut dire que ni dina am ñoo xamante ni dinañ obligé ñibbisiwaat seen kër, bàyyi seen jàng te duñ am fu ñu jàngee. Ndaxte nit balaa ngaa tala jàng, boo dawee 240 kilomètres, li ngay njëkk xalaat mooy foo teg say bagage ba pare. Boo ko amulee nag, da ngay delluwaat sa kër toog, ndax doo mën a ñëw naan da ngay jàng te amoo foo nekk. Te loolu dafa nekk loo xamante ni étudiants yi ñu ngi koy daj. Buñ la waxee ba ren jii nii ba nii nii nii, am na ay étudiants yoo xam ne dañuy def mujj gi nawet, ndax am nañ ay mbokk Ndar, di mujj obligé di dem ba Ndar di fa gis fi nga xam ne am nañ fa ay mbokk, di fa nekk di ñëw di jàng ci bés bu Yàlla sàkk. Mu metti lool ci ñoom. Te loolu kenn rek lañ jàpp ne moo ñu ci mën a dimbali, ndaxte bu ñu defee décentralisation, dañ jàpp ne dañ ne décentralisation mooy ñu jël maire bi mu gën a jege l'administration, gën a jege ñi nga xamante ni mooy lan les administrés, muy lan ndaw ñi nga xam dañoo dëkk foofu, gën a jege askan bi, maire bi gën leen a jege. Te loolu noonu tey jii nii, balaa ñoo daw di ñaxtu ji fenn liñ ci. Waaw, ndaw fee ñi nga xam ne ñoo fa nekk, boo xoolee fédération bi dafa nekk loo xamante ni dafa dajale ay kuréel ci biir. Te kuréel yi mu dajale ci biir muy ñëpp ñu nga xamante ni ay commune la yu nekk ci département de Pikine rek ñi ngi ci biir. Te ñooñu nekk foofu noonu tey, boo xoolee ñëpp ku ci nekk tey da nga am benn nombre bu spécifique boo xam ne bu ñu ko xaymaa lépp, da ngay jàpp ne war naa mën a mat ci junniy doomu aadama yu fa nekk ci ay ndaw yoo xam ne dañoo bawoo fii Pikine dem ba Ndar di fa jàngee. Te ci wàllum autorité yi, li nga xamante ni moo ci am mooy ñun dem nañ mairie ville de Pikine jiima rencontrer le maire, jiim nañ ko à maintes reprises, musuñu ko rencontrer, musuñu gis le maire. On a rencontré le directeur de cabinet. Te li nga xamante ni moo ci gën a déplorable mooy ñun bu ñu demee ba gis directeur de cabinet bi bind ab xayma, ndax administration dañ naan da ngay bind, ñu xayma ni ñu xayma yóbbu fa, amuñu retour, amuñu dara. Kon ce qui veut dire te ñoom musuñu def benn déplacement sax ngir jiima xool ñun ndaw yi ñuy wax naan dañoo ñi ci jafe-jafe, ci yenn condition lañ nekk. Dañ leen a bàyyee ak seen bopp, seetaan leen ñoom ñuy jéem a xool nu ñu wéyalee ngir mën a yeggale seen njàng. Waaw, ñun li ñuy laaj mooy li nga xamante ni moo si jiitu mooy maanaam comme niñ koy waxee rek, fexe ba nga xamante ni bépp ndaw boo xam ne jógeeti nga fii te jàng tax laa jóg nga dem ba Ndar, nga am foo teg say bagage. Ni ko yeneen communes yi amee, ñun yaakaar nañ ko ni ville de Pikine am na maanaam doole bu ko war a mën a dimbali ba mu mën a defal loolu étudiants yi. Te ñoom suñ leen fàttalee tuuti ci seen code bi nga xamante ni mooy code général bi nga xam ne moo tënk lépp ci collectivité territoriale yi, seen article 169 daf leen wax que ni ñoom mën nañ def des projets d'investissement humain. Te bu ñu nee investir ci nit ki, maanaam nga jàppale nit ki ba mu toog fenn fi jàng, yaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ni kooku yaa ngi koy dooleel, te c'est un investissement boo xam ne dina mën a tax bu ëllëgee ñu mën a ñëw wëlbatikuwaat jëriñaat li nga xam ne mooy commune bi. Mooy bi nga xam ne moo si jiitu. Bi ci topp aussi mooy tamit maanaam ñu mën a am loo xamante ni danañ ko jël daal koy jébbal ndaw yi nekk foofu, ab budget boo xam ne dana permettre ndaw yi nga xam dañ fa nekk di ay orphelins, amuñu fu ñu sukkandiku, amuñu nga xamante ni ñàkk seeni waajur, amuñu bourse yenn saay, ndax dañuy ñëw am bac oral ñu yóbbu leen foofu pare amuñu bourse, ñu mën leen di leen ci taxaw, wutal leen lu mel ne ay ticket ñu ciy jëfandikoo, wala wutal leen leneen loo xamante dina leen gën a dooleel, di leen jàppale foofu ñu nekk ba mën a bañ a am yenn jafe-jafe yi. Loolu moo doon ñaar yi nga xam ne mën nañ ko wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ndaw yi nekk université Gaston Berger de Saint-Louis dañ koy jànkoonteel foofu ci Ndar.